Dañoo woote woon tey rek orientation budgétaire comme ni ko loi yi réew mi waxee ak texte yi ci collectivité locale, parce que dañoo am tuuti ay li ko monsieur le maire Ndiamé Ndiaye waxee, ay obligation yoo xam ne ci ay partenaires nim ñu fekk ñuy doxee. Bi mu ñëwee, sant nañ ci Yàlla, ñu gën a améliorer doxin wi, gën koo leeral, gën koo rafetal. Ma may nañu tuuti doole bu ñu permettre ñu mën a di woo askan wi, di laaj liñ bëgg, ñu seet liñ ci man ñu def ko ci. Li ci des ñu joytu ko ci état bi nga xam ne moo yilif réew mi, ñu def ci liñ man. Li ci des ñu wuti ko. Bi ñu wootee tey, dañu woon conseil municipal yi yépp, 100 conseil yi ñu ñëw, ñu woo 83 chefs de village yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñu ñëw, ñu woo association yi fi nekk ci dëkk bi yépp ñu ñëw, ñu woo service yi nga xam ne ñu ngi ci commune Touba, ci département bi yépp ñu ñëw, ku mel ni inspecteur de éducation départemental de éducation mu ñëw, ñu woo médecin district bi mu ñëw, ñu woo sécurité publique, police ak gendarmerie, ñoom yépp ñu ñëw ci kanam sous-préfet, service d'hygiène, sapeur pompier, ñoom ñëpp service yëpp teew. Ñu doon waxtaan ak ñoom ak daayira yi sax ñu woo leen, ñoom ñëpp ñu ñëw teew, ak porteurs de voix yi ak notable yi. Bi ñu ñëwee nag, waxtaan nañu ak ñoom waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xam ne chef de village yi ak chef de quartier yi ñëpp ñëw nañ. Barab yi nga xam ne ña fa la ñu nekk te jiite fa askan wi, te ñoom ñu war a dépendre ci commune bi, ñu wax la fa xew, lañ fa la fa manqué ak la nga xam ne askan wi soxla nañ ko. Di leen sant bu baax aussi, parce que wax nañ la fa nekkoon, wax li fa commune bi def, wax li nga xam ne looloo fa manqué. Benn chef de village wax na ci wax ju am solo, daf ne benn médecin day ngi nii taxaw, bu woo ay malaatam ñu ñëw di junniy malade, te malade yépp war a dugg urgence. Ah, loolu nag laa gis ci ndaje mi. Noonu mu ko wax, noonu la demee. Dëgg la, yitte yi bari na lool, aajo yi bari na lool. Wax naa leen ko léegi, bi ci ëpp solo nag mooy nga xam ne war nañ ko bàyyi xel mooy éducation ak sécurité, ñaar yooyu. Ndax def nañ ci lu baree bari, defoon nañ ci 85 salles de classe. Actuellement ren 2021 bi ñu ngi tabax 20 salles de classe, mu war a nekk 105. Mais fi mu nekk nii, ci li inspecteur départemental wax, ñi ngi ak 65 abri provisoire yoo xam ne ni ay classe lañ yoo xam teewul am nañu loolu ba tey. Kon mel na ni def nañ lu bari ba tey, ñi ngi def, mais des na lu bari bari lu ñu war a def. Donc ci jafe-jafe bi nga xam ne éducation bi am na ko, wax nañ ko, parce que ren lu baree baree bari dafa xale yu bari dafa dolliku ci éducation bi. Ba tax na nee na ay table banc aussi, jafe-jafe boobu lañ ci am. Ba ñun ñu ngi doon programmer à 1000 table banc, mais bi ñu xoolee programme bi ak entrée école yi ren ni ñu toll, mel na ni faw ñu yokk ko. Looloo tax ñu jëlee ko à 1000 table banc, yóbbu ko à 3000 table banc. Donc ni mu am nañ déficit ci salle de classe yi, am nañ ko ci, te bu salle de classe yokkoo, table banc dana yokku, ndax élèves yi yokku nañ. Loolu moo tax ñu gën a ci orientation budgétaire bi. Lii rek jaroon na woote ko, ndax li ñu fi jëlee ci éducation, li ñu ci wax, li nga xam ne moo xew ci village yi, ak ku nekk xam ne ni éducation demee ci Touba. Am nañ 29 écoles publiques ñoo fi nekk. Dégg école privée yi moom defe naa ne bari nañ lool ci dëkk bi, waaye teewul gis ngeen jafe-jafe bi nga xam ne moom la xale yi di am. Ndax li ko indi mooy ci biir dëkk bi, centre bi amul ay école publique, école yëpp dafa génn. Li ëpp ci xale yi di dem Mbacké, di dem Kéré, di dem Ndindi, Touba Bogo, Kellel, Tindodi, Touba Belel, foofu yëpp xale yi di fa di génn di jàngi foofu. Muy lu metti ci xale yi, parce que xale boo xam ne xale bu ndaw la, bu jógee dana dox 25 kilomètres door a jàng, wala 20 kilomètres, su wàccee bëgg koo dox ñëw, 40 kilomètres à 50 kilomètres, xale bëgg koo dox, bëgg a jàng ab leçon.
Donc loolu lu xaw a métti ci xale yi la. Loolu nag ñu ngi ci ay solution di waxtaan. Mënaguñ dara ci centre ville bi, ci école yi, waaye bu ñu demee doxee loolu ba sonn ba àgg, bu ñu demee ñu nekk ci bëgg ñu nekk ci condition yoo xam ne dana mën a jàng tranquillement te du ñu am benn jafe-jafe. Mais xale bu doxee loolu ba noppi dem condition yam nekk métti lool, loolu dafa koy gën a perturber, dafay gën a sonal am njàngam. Ba tax na loolu wax naa monsieur le maire professeur Ndiamé Ndiaye mi nga xam ne mooy président éducation fii ci commune bi, di adjoint maire, moom ak inspecteur départemental, ñu xool nan la ñu mën a def ci situation éducation bi. Même bu jaree ñun ñu def ci benn lël boo xam ne dañuy def réflexion 3 fan yoo xam ne dañuy jàngat njàng mi ak doxinu njàng mi ci commune bi, nan lay def, tënk ko, tënku ci ay waxtaan ak ab téere boo xam ne dañuy wax programme mu njàng mi nii lay demee, surtout ci nga xam ne ci école publique yi, waaye ci conditions yi, waaye aussi ci école privée yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, ñoom it ñu def ci am jàngat, xool ko, saytu école yi nga xam ne ñi ngi ci ay normes, ñu féliciter leen, encourager leen. École yi nga xam ne teguwuñ ci ay normes, ñu fexe ba corriger leen bañ tegu ci ay normes. Ñi nga xam ne war nañ leen a encourager, ñu encourager leen, waaye ñi nga xam ne waruñoo dem aussi, ñu arrêté leen. Defe naa ne loolu danañ du programme la bu ñu jël ci njàng mi. Ni ñu ko jëlee nag ci njàng mi, noonu lañ ko jëlee ci secteur yëpp. Defe naa ne wax nañ ko ci problème mu transport dëkk bi, ci hippomobile bi ba ci taxi yi ba ci interurbain bi yëpp danañu ko def. Bu ñu fa jógee jàll ci yeneen secteur ak yeneen secteur ak yeneen secteur. Bëgg nañu daal ci liggéey bi, comme ni ñu ko sëriñ bi sante ci conseil municipal bi, danañu jël ay mesures yu wóor a wóor ak taxawaay bu mat sëkk ngir ka li nga xam ne mooy indi développement ak sécurité ak améliorer éducation bi, yooyu ñu taxaw ci ba nit ñi am jàmm, xale yi mën a jàng, waaye aussi dëkk bi aussi tegu ci yoon. Anarchie bi nga xam ne lu neex waay def, fu neex waay teg, loolu aussi ñu waxtaan ci, teg ko ci aw yoon. Loolu daal moo waraloon tey woote bi, ñu woo mboolem chef de village yi, woo population bi yëpp. Salle bi defe naa ne li fi nekk tey musu fi daje ci depuis commune bi, bi ma fàttali ko ba léegi musuma gis nay mbooloo mi fi daje, musuñ fi daje. Mais wax nañ ci ak dal, wax kenn ku nekk déglu nañ la, nga wax sa xalaat, wax la fa nga nekk, la fa xew, wax la nga fa am, wax la nga fa manqué. Lu ba loolu aussi bàyyi nañ ci xel, liñ ci man lépp danañ ko def, ndax Sëriñ Abdou Lahad moo waxoon ne ku jiite nit ñi moom da ngay mel ñetti mbir: da ngay am fulla bu wér, waaye da ngay amu fit, waaye da ngay am njariñ ba kenn du la bañ, waaye da ngay am fulla, soo waree wax nga wax, soo waree jëf nga jëf. Ki ñu war a dimbale nga fexe bañ dimbale ko, ki waa tegu ci yoon nga sant ko, waaye ki wàcc yoon nga fexe ba teg ko ci aw yoon. Loolu rek moo mën a am ci mbooloo, jàmm am. Bu loolu amul rek, fu mbooloo nekk te loolu amu fa, doxuñu ci aw yoon, doxuñu ci ay règlement, lu ñuy dund rek dañuy yokk seen fitna, te nit warul dox di yokk fitna. Dafa war a def lépp lu muy dox ak nu mu koy doxalee muy pour nit ñi am jàmm. Te nit boo ko bëggee dimbale, da nga koy teg ci aw yoon, ndax su jaaree ci yoon rek dana am jàmm, yàgg-yàgg ci jàmm la jëm. Waaye suy dox te doxul ci yoon, yàgg-yàgg ci fitna la jëm, te fitna baaxul. Kon nag comme dañoo teg ci kanam nit ñi, conseil municipal bi ak autorité yi, danañu fexe ba indiquer nit ñi, teg leen ci aw yoon, waaye yërëm leen, jàppale leen, éduquer xale yi, donc fexe ba population bi am sécurité. Loolu daal moo waraloon ndaje mi tey. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen sant yéen presse bi, waaye di sant monsieur le sous-préfet bi nga xam ne depuis ci suba ba léegi mi ngi fi toog, ak percepteur bu Mbacké muy payeur, waaye ak impôt domaine bu Diourbel, ak l'ensemble des chefs services yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.